Continuer ba tey ak Assemblée nationale, gis nañ la nga xamante ni moom lañ fa nar a xew, la lañ fa nar a voté également. Ban aperçu aussi nga ci def? Ndax loolu bu jàllee, peut-être président mandat mën a yokk amaana, comme ni ñu koy waxee. Est-ce que loolu tamit du gën a mettre li nga xamante moom mooy Sénégal en chaos?
Mandat bu yokk ci ban anam, Khalifa? Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Léegi nag, mandat nan lay yokkoo ak luy yokk mandat? Mandat nan lay yokkoo ak luy yokk mandat? Kenn du xam nu muy tudd, kenn du xam noo koy tuddee, kenn du xam noo koy woowee. Forfaiture lay nural. Dana jàll, du jàll, askanu Sénégal, Khalifa, encore une fois ñoo yor détermination bi ci jamono boo xam ne waxoon naa ko sànq, 2011 fi la ñu fekk. Moom miy jëf-jëf ji ak ñi mu àndal ñoo doon gunge askan wi, taxaw ni face du fi amee. Ndax askan woowu ñooy taxawaat def face ni du fi amee. Est-ce que moom buñ ko tegalaatee image yi, dana taxaw ne askan wi nañ leen bàyyi ñu manifester, parce que ay la yéwén 2011 kat damaa taxawoon. Léegi Khalifa, wax ji mooy lan moo leen yóbbu ba ñu sës leen ci miir, ba jamono boo xam ne amatuñu choix. Ñuy imposer ni dañuy rapporter ay élections. Ñàkk a pare jël sa énergie yëpp fournir ko ci benn opposant, dem ba pièces yi nga tegoon yëpp réussiroo ci benn, gis ni yow ndëgg sërëx, yow yaa mujjee tàbbi ci biir daanu. Ay la yéwén, conséquences yi si biir ko yow mi nga xam ne yaa ko sookee. Parce que xam nga li tax man faala ma sa laqiya ma sha, li araba ku def lu la sopp dajeeg lu la naqari. Parce que tamit tolluwaay bii, Khalifa, dama naan suñu tolloo ci jamono boo xamante ni peuple sénégalais day jël li ko yoon may. Du question woote révolte, woote fitna, woote lenn. Article 8 ci suñu constitution bu Sénégal bi nga xam ne ci la président de la République Macky Sall taxaw di waat, article boobu dafa permettre bépp citoyen sénégalais, soo amee lu la naqari nga exprimer wu ko démocratiquement. Loolu ku la ko bëgg xañ, mi ngi lay xañ loo xam ne sa charte réew moo la ko may. Kon tey bépp sénégalais am nga sañ-sañu taxaw dem Assemblée nationale def face ak député yi. Suñ la tee sax, da nga war a dugg ci biir assemblée, ndax yoon moo la ko permettre, nga am nga droit def présence, toog ci tribune seetaan. Ni ki presse bi ni muy nekkee à côté ca kaw ci tribune di def liggéeyam. Léegi nag buñ la xañee nga dugg, war nga mën a taxaw symboliser, manifester li nga xam ne mooy sa naqar ak sa bëgg-bëgg bi nga xam ne tey ñii nga xam ne dañoo jàpp ni dañoo teg ci péncum ndawi réew mi. Ndawi réew moomu ñoo ñëw taxaw fii ni ko diw: yéen a ma fi teewal, li ngeen di def bëgguma ko, lii laa bëgg. Kon waruñu téye kenn tey. Beneen bi mooy, encore une fois, président Macky Sall daf fi waxoon ni yéen force de l'ordre yi, xam leen ni suñuy frère ngeen, xam leen ni suñu xaalis lañ leen di fay, xam leen ni su ngeen wàccee summi ci kër gi ngeen di dellu si, xam leen ni lii ñuy jël buñ ko appliqué mu jàll, ñun ak yéen ay père de famille ngeen comme ñun. Kon bàyyi leen di xel ordre yi ñu leen di jox, xam ni peuple Sénégal ngeen di liggéeyal. Loolu message boobu day valable daganaat pour tey jii ñu tegalaat ko képp koo xam ne nii force de l'ordre nga ak corps boo mën a nekk, nga bàyyi xel loolu, xam ni Sénégal moo la sut, moo ma sut, moo sut sax ki nga xam ne tey moo rapporté élection yi, fi la ko fekk, fi la koy bàyyi. Kon il est temps que peuple Sénégal taxaw, jóg dem wax la mu bëgg, laaj li mu bëgg, ñu jox ko li mu bëgg. Loolu du politique ñu ñuy dicter lu ñuy def. Cim réew la ñu nekk moo xam ne dafa am ay charte fondamentale yu ko tënk. Charte yooyu moo sut ñëpp. Ku jël dogal da nga koy teg ci charte yu leer yoo xam ne nii charte yooyu mooy base juridique bi ngay delluwaat. Su loolu amul nag, ay la yéwén, def lu la neex lay doon, te ku def lu la neex dajeeg lu la naqari. Ku def lu la neex, wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku def lu la neex dajeeg lu la naqari.
Voilà, justement, c'est important. Hadj Mansour, gis nañ Assemblée nationale, yaakaar naa séance bi ma dina commencer 11h. Ndax loolu lañ fa bëgg a voter, bu fekkee jàll na, est-ce que aussi ñi nga xam te ne ñoom ñoo ñu jiite yaakaaruñ ni ci royaume lañ nekk?
Non, ñi jiite ñu la gën a xam sax nekkuñu ci royaume.
Ak ni ñuy doxalee nii comme ça.
Ñoom ñoo la gën a xam ne nekkuñu ci royaume.